Mbokk yi, ñu dellu si waat ci plateau bi, àndandoo ak yéen jëm 10 heures, 9 heures 6 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Léegi, comme ni ñu leen ko diggee woon, dañuy waxtaanee roman bi nga xamante ni mu ngi tudd Les Bannis de Tandjiba, ki ko bind di Alioune Badara Bey. Alors tey ji nag ñu nekk ak ki nga xamee ni moo di Abdoulaye Fodé Ndione, moom mooy directeur des éditions Abis. Alors ñu ngi lay nuyu, kontaan ci sa teewaay tey ci plateau bi pour waxtaanee livre bi di Les Bannis de Tandjiba bu Alioune Badara Bey.
Ñu ngi lay fay.
Tey ji la ñuy amal dédicace bi, mais d'abord ndax mën nga ñu ci tënk rek présenter livre bi?
Waaw, maa ngi lay gërëm di la remercier ci invitation bi.
Jërëjëf Ndione.
Bi nga invité Abis Édition. Di nuyu ñi nga bokkaloon plateau bi, ñi nga ko bokkal. Di nuyu docteur Massamba. Waaw, téere bi nag dafa nekk téere bu am solo, Bo bi nga xamante ne Alioune Badara Bèye moo ko bind. Bi mu ko bindee nag yàgg na trop.
Ah, yàgg na.
Waaw, ñun dañ ko gis ci loxoom. Yàggul dara. Mu nekk loo xamante ne dañ ko waroon këf ci moom. Noonu laa ko mën a waxee. Mais biñ ko jëlee ci moom mu nekk manuscrit. Biñ ko joxee suñu comité de lecture, ñu liir ko, xool ko, saytu ko bu baax. Njariñ liñ ci gis poussé ñu pour ñu def, ñu produire ko comme ça en ouvrage.
D'accord.
Donc
Lu téere bi di waxtaane?
téere bi day waxtaane àddina daal. Maanaam yi xew ci dëkk yi. Surtout li xew ci mbirum politique. Xëccoo yi am ci dëkk yi. Je crois que li am actuellement Burundi.
Surtout Afrique.
Surtout Afrique, surtout Afrique, surtout actuellement Burundi. Li fi am, je crois que boo xoolee téere bi sax dafay mel ni dafa dëppoo.
Ah.
Waaw, amul benn dëkk nag bu mu ciblé ci biir roman bi. Dafa nekk benn fiction boo xamante ne daal mën naa nekk ci, mën nañ ko dëpp ci dëkk boo xamante ne am na yëngu-yëngu politique.
D'accord. Lu tax mu tànn di waxtaane divergence yooyu noonu am ci géopolitique bi ci dëkku Afrique yëpp? Daanaka foo ci dem rek am na ay coowal politique.
Waaw, parce que boo ko xoolee bu baax, dañ naan Afrique dafa tardé. Développement bi dafa yeex. Waaye suñu demee ba ci suuf ba gis soubassement wu problème yooyu yëpp, dañuy xam ne que instabilité politique bi nekk ci dëkk yi moo koy gën a indi.
D'accord.
Ndax gouvernement bu toog rek ba commencé liggéey, yëngu-yëngu am, yàq-yàq am. Waaw, ñu ngi ñaan nag parce que loolu amagul Sénégal. Waaye dëkk Afrique yu bari soo ko xoolee, am na fa. Dëkk yi ñu jege sax, boo xoolee am na fa. Xëccoo xëccoo yooyu nag ci loolu la lay wax. Ci loolu lay jéem a tracé pour wane ne développement yi yéex na trop.
D'accord.
Ndax loolu moo koy indi.
Defe naa dañ ciy profité waxtaane tuuti lecture. Docteur Massamba Gueye di nga ci sànni ay kàddu. Ñun bu njëkkaan dañoo gis ni livre moom ñëpp ko daan lire, waaye léegi dafa mel ni xale yi liiratuñu, te dañuy dem sax ba di ci yóbbaale sama classe gi.
Waaw, mag ñi sax léegi facture courant rek la ñuy lire ak bulletin de salaire.
Cey coono oh.
Ci la seen lecture yam.
Wallaay.
Te
Ak L'Observateur de temps en temps.
Waaw, bu fekkente ne même professeur bi classe buy surveiller, dama ko daan wax sama collègue yi, bu dee da ngay surveiller xale yi, nga jël Walkman, jël sa casque, xale yi noonu la ñuy tàmm. Mais bu fekkente ne xale yi tàmm nañ nga leen di jox cadeau livre, tàmm nañ yow parent bi ñu lay gis ngay lire, di ubbi sa journal di lire.
Ah.
Xale bi dafay fan mag, xale day fan baay, day fan yaay. Mais bu fekkente ne
Day fan sax professeur, ñun bi nga ñuy jàngal ci temps wu xale, livre yi ñu doon lire daanaka dañoo dem ba dafa nekk suñu bopp.
waaw. Mais André Marie Diagne daf ñu doon wax bi mu ñuy former école normale que un prof de français est un séducteur.
Ah.
Waaw, prof de français de séducteur. Moom mu may tooñ keroog naan ma boo daan sol mbubb mu bleu sax, craie bi bleu ngay bindee sous-titre.
Eh waay.
Parce que ñun loolu la ñuy jàngal, mooy que xale bi dafa war am envie mel na yow. Boo solee mbubb mu marron, craie bu rouge marron nga yor.
D'accord.
Donc lecture aussi loolu la. Xale bi néegam dee ko dénk ay livre. Del jël ay livre, boo jëndee robe nga may ko, nga jënd livre nga jox ko.
Très bien.
Nga jël dictionnaire teg ci néegam. Yàgg-yàgg dina ko mës a ubbi di ko foyee. Mais problème bi ñu am léegi mooy xam-xam, alal daf ko toxal. Léegi est-ce que dañu former ay xale pour ñu nekk ay nit am xam-xam, wala est-ce que dañu former ay machine pour ñu yóbbu ñu Màkka ak Rome, di ñu jox ay billets d'argent? Problème boobu la ñu am.
D'accord.
Sénégal nag problème lecture bu njëkk bi mooy nit ñi mënatuñoo lire français, mënatuñoo lire seen làkk. Te problème la. Donc man yaakaar naa ne il faut ñuy livre yi di gën a bëri, mais génnee livre doyut.
Problème la kay.
Génnee livre baax na, mais fexe ba ñu lire ko baax na. Loolu nag li koy indi mooy école yi nañuy def chaque mois ñu am séance de lecture publique.
D'accord.
Élèves yi yor livre yi di lire cours de récréation.
Très bien.
Di lire ca kaw, kii jógee classe am, kii jógee classe am. On crée des spectacles de lecture. Moi je pense que foofu fa la ñu war a dem. Donc je félicite Ablaye Fodé John, parce que xam naa ko. Écrivain la, éditeur la.
Mais c'est un éditeur professionnel. Pourquoi mooy éditeur professionnel? Moo dafa dem jànge métier édition. Éditeur ak imprimeur duñu benn.
Ah, bokkul.
Déedéet, imprimeur bi da ngay tàppe, mu dem imprimer, mu génn.
D'accord.
Éditeur bi day am comité de lecture, lire livre bi, xool ba xam war na génn, warul génn. Bu génnee, mu def nii mu def.
Mooy ni ñu ko defee ak Alioune Badara Bèye ak roman bi. Les Bannis de Tandjiba.
Très bien. Très bien. Et nga xam ne koo xam ne dañ ko xamoon ne théâtre lañ ko xamee woon, moom mu génnee feem indi ko en tant que romancier.
Très bien.
Parce que Alioune Badara Bèye dramaturge lañ ko xamee. Léegi tey moom mu génnee ko sous une facette de romancier. Day créer ce qu'on appelle pluralité plume. Léegi nag problème lecture boobu man moo ma intéressé pas. Lu tax nit ñi liiratuñu? Dañoo nekk ci jamono boo xam ne lire pour nga def ko, il faut nga wéet. Te ñun dañoo nekk ci jamonoy grand place.
Wallaay.
Nit ñi ñemeetuñoo wéet ak seen bopp. Mais gis nga ku ci ñam lire 10 minutes avant ngay tëdd.
Voyage la.
Parce que 10 minutes, bu dee minute bu ne lire nga benn paragraphe, 10 minutes nga koy lire avant ngay tëdd. Waxuma nag nga lire livre français de. Bu dee arabe nga jàng, roman arabe am na. Littérature lu am ci tubaab am na ci arabe.
Téere alxuraan yaa ngi fi, xasida yaa ngi fi, bible yaa ngi fi.
Ñii jàng xasida, bu mu mënti doon nag, boo leen xoolee Sandaga, bu ñu ubbee seen place, lu ñuy njëkk a def? Une heure de recueillement.
Très bien.
Boo xam ne dañuy dellu ci seen bopp.
Macha Allah.
Kii liir day dellu si ci boppam. Mais kii liir day am xam-xam. Dama doon wax élèves yi ne boo xasee ba àgg seconde, jàngatoo français. Français bañ na ne defatoo dictée, defatoo orthographe, lañ ne la mokkal nga ko.
Gëjee jàng.
Léegi à partir de la seconde, littérature ngay jàng.
Très bien.
Littérature mooy lan? Sartre nee na, Alioune Badara Bèye nee na, diw nee na, diw nee na. Mais gis nga ku la dàq liir moo la ëpp xam-xam. Amul secret nag. Ku la dàq liir, Serigne Sam Mbaye, maa ngi nuyu maam Cheikh Taawam, ñoo bokkoon classe ba terminal. Serigne Sam dañ daan jógee récréation dem këram ca Louga, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Mais gis nga bibliothèque am, science fiction, man fa laa ko jàngee lire, man ak Raoul Toupane bi entraîné ASFA tey.
Oh.
Foofu lañ daan dem di jël ay livres science fiction. Ku la waxoon sëñ Serigne Sam radu Yàlla dina lire science fiction, doo ko gëm.
Doo ko gëm.
Kon bu fekkente ne koo fi gis ñooy ñu koy ñuy coow xam-xamam, lire bàyyi laat ba mu ñëwee, bëgg ne nit ñi jarul ngeen di yéemu ci sama baay. Dafa teg daaray kaamil.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ne daara jaa ngi nii, kaamil baa ngi nii.
Wallaahi, te mag ñi dañuy liir, ah oustaz.
Léegi nag ku liirul moom réer.
Ak làkk boo mënti dégg, lire, il faut lire, c'est important. Ba ci ñi ci daara yi sax, defe naa ñàkk a lire day tax doo wàcce kaamil.
Waaw, dëgg la lii docteur Massamba wax.
Waaw, boo lire de doo dépassé am mayata sax.
Waaw.
Wallaay, sama classe gi nga xam ni mooy loolu.
Baye Cheikh.
Donc il faut beaucoup lire, El Hadj Mbaye Garmi.
Baye Cheikh. Dictée boo ci bëggee am zéro faute, da ngay lire.
Wallaay.
Soo masaan am ñaari zéro, ñëw jar mi dee lire Amadou Mbaye. Ah, ñaari nen rek nga nooy indil saa su ne. Ñàkk a lire rek, ñàkk a lire. Kon xale yi nañuy lire. Te bibliothèque ak Baye Cheikh, xale yi dañu am bés boo xam ni dañuy dem ci bibliothèque.
Oui, loolu
dafa daan jàng.
Mais
Mercredi après-midi dañ daan dem bibliothèque.
Mais xam nga lu tax?
Léegi dañ leen di yóbbu shopping wala ñu yóbbu leen ci
Ci fowukaay yi.
Lu muy jur Garmi, lu muy jur?
fowukaay yeeg yooyu. Te foofu amul bibliothèque.
Est-ce que xam nga centre culturel Blaise Senghor am na plus de 12 000 livres?
Ouh là là.
Bibliothèque bi, 12 000 livres. Xam nga ñaata école la ko wër? Plus de 24 écoles la ko wër. Plus de 24 écoles. Am na benn système bi ñu amoon bi ñu nekkee lycée Parcelles. Dañ doon wax xale yi ñu cotiser 5 dërëm par vendredi. 5 dërëm par vendredi mooy bis bu ne dërëm. Bis bu ne dërëm. Bu ko defee, buñ munta dem, ku ne da ngay bind livre bi nga bëgg, benn élève moom dem jëlal livre yi élèves yi indi ko.
Mooy responsable.
Dem nañ ba benn moment lycée Parcelles am record inscription.
Très bien.
Mais fan la feeñee? Mooy am nañ benn année 2007, ñu am classe terminale L boo xam ne 47 élèves la ñu woon. 47 yëpp jàll premier tour au bac.
Ndax lecture, c'est bien. En tout cas tey jii la ñuy def présentation au livre bi.
Waaw, tey lañ koy def. Si damay remercier docteur Massamba parce que li ma wax dafa am solo. Parce que dañu constaté que ne lecture bi dafa reculer Sénégal. Te yaakaar naa ne war nañ ci jógaat. Parce que buñ ci jógulee, dina doy waar trop. Ndax xale yi boo leen dégg ñuy wax ba ci université bu mag bi sax, léeg-léeg ñu dëpp kenn micro. Su waxee ci télévision bi, nga bëgg a génn salle bi nga toog wala waaw, loolu yëpp war nañ ci jóg. Ñàkkum lecture bi nag moo koy indi.
Voilà.
Waaw, ñu ngi remercier aussi Alioune Badara Bèye, parce que Alioune Badara Bèye dafa nekk koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci biir.
Jàmbaar la de.
Waaw, jàmbaar la, ndax dugg na ci genre bu nekk. Docteur Massamba wax na ko léegi.
Turam génn na Sénégal. Donc ñun ñu ngi koy remercier bi mu amee confiance ñëw si ñun Abis Édition.
Très bien.
Pour ñu publier ko livre am bi, mu nangu ñu publier ko. Parce que tey bu ñu jëlee livre wala génnee ko, day fekk ne que ki ko bind dafa nangu.
Voilà.
Donc loolu ñu ngi ko ciy gërëm aussi. Tey la événement bi nag ci siège à l'association des écrivains du Sénégal.
Ok. Du Kër Birago.
Mu nekk Kër Birago.
Kër Birago.
Mu nekk événement
Point E la nekk déjà pour ñi fa bëgg a dem, à partir de quelle heure?
À partir de 16h30.
16h30.
Waaw, mu nekk événement bu mag boo xamante ne ñu ngi ciy xaar ñëpp.
Surtout xale yi ah.
Waaw, surtout xale yi.
Waaw, xale yi nekk ci école nañ dem fekkee ko Kër Birago.
Waaw, ñu ñëw fekkee ko parce que professeur Racine Senghor dina dugg ci livre bi bu baax, wax ci bu baax, gën ci wax que man sax. Donc dina ko toj daal maanaam. Bon, ñu ngi ciy invité ñëpp pour ñu ñëw teewee loolu.
Incha Allah. Incha Allah. Xam naa ne Télévision Futurs Médias dina ñëw comme ça ñu wane ko. Je rappelle que livre bi mu ngi tudd Les Bannis de Tandjiba, c'est aux éditions Abyss, ki ko génne di Alioune Badara Bey. Kon mu ngoog, roman la boo xamee ni tey jii ci présentation bi ku dem Kër Birago nekk Point E, di ngeen mën a fekkee waxtaan week ni ñu koy expliquer. Ki ko préfacé di Mamadou Omar Ndiaye.
Waaw.
Journaliste bu mag bu kenn dootul Natable moom itam defe naa bu demee ba préfacé livre, ça veut dire que livre bi am na valeur.
Ñu koy gërëm tamit. Am na valeur.
Waaw.
Am na valeur lool. Moo tax may invité ñëpp ñu xool livre bi, ñu yërëndu li nekk ci biir.
Voilà.
Pour mën ko xam.
Merci, jërëjëf Abdoulaye Fodé Ndione, ñu ngi lay gërëm bu baax. Nga nuyul ñu Aïssatou aussi. Ah, moom suñu soppe la.
Waaw.
Day àndandoo ak ñun bis bu jot ci télé bi. Mu nekkoon présentation livre bii di Les Bannis de Tandjiba bu Alioune Badara Bey, ñu àndoon ci ak édition Abyss. Léegi dañuy dugg ci waañ bi àndandoo ak Alfi. Mu ngi ànd ak beurre Sofia, moom lay toggee tey mu xam sa la indi. Mais laata mu ñu koy toggal, dañuy xool annonce Sofia bi, comme ça on se retrouve juste après. Bu ko defee togg suñu mu xam sa tey. Après la lecture, le togg. Sa tagal kawe na, kenn mësul gis li.
Gis nga de Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dañu dellu Ndar rek. Donc Pape Cheikh, comme ni ñu ko annoncé ci suba, tey moo xam sa la ñu andi. Des fii ci Sénégal. Muy comme ni ma la ko waxee sànq, ay perles de pâte yoo xamante ne dañ ko industrialisé.
Kenn du ko nas, mais dañu koy baxal.
Dañ koy baxal. Donc da ngay dem jënd sa sachet. Nga ñëw teg sa ndox. En général ndox lañ koy toggee. Mais fii xam nga il faut nit ñi di changer seen ay habitudes.
Waaw, feem.
Waaw, da ngay boo jëlee sa butéelu meew, mélangé ko, maanaam li nga war a def ci ndox, nga jaxase ko moitié ndox ak moitié meew. Mu andi la ay apport en calcium. En plus de ça, am nañ fi lait concentré non sucré tamit.
Meew bu dang bi.
Meew bu dang bi.
Eh waay.
Am nañ fi soow. Maanaam soow bu ñu boo mën a am ci commerce bi. Beurre Sofia moom tamit du ñàkk ci cuisine bi. Moo ñuy andil goût. Ba pare andil ñu benn brillance ci sunu togg bu ñu paree. Am nañ fi tamit ñetti jaune d'œuf, Pape Cheikh. Andi tam ay protéines, parce que il faut rappeler que li ay pâtes la. Donc bu ñu ci defee ay produits laitiers ba pare yokk ci ay protéines, dafay nekk aliment bu complet.
Ndaw mu xam sa bu bëri bagage.
Waaw.
Nen ak meew ak suukar ak yëpp
dootul nekk loo xamante ni dafa banal rek. Donc da nga koy lekk ba pare am ci ay bienfaits yi nga soxla.
D'accord.
Donc sànq dañu teg sunu mu xam sa. Togg nañ ko lu mat 30 jàpp 40 minutes. Xam naa tonton Garmi après naa taalaat gaz bi, parce que moom nee na bu tàng la bëgg.
Ah.
Mais man je préfère di lekk mu xam sa bu sedd.
Ah.
Je sais pas nag, c'est au choix, hein, c'est au choix.
Ok.
Donc suñu jëlee sunu suukar, def ko ci biir.
Juste rappeler que xarit yi mën nañoo woote en même temps, mën ngeen composer numéro téléphone yi, bu ko defee ku dugg ñu teral la enveloppe yaa ngi tege. Donc da nga ciy def suukar.
Waaw, suukar.
La dernière fois tu nous expliquais xorom boo dee baxal dara, ci ban moment nga koy def?
Tout à fait, da ngay xaar ba ndox bi nga teg bax.
Ah, ba mu bax ba noppi.
Ba mu bax ba noppi.
Doo teg ndox teg xorom doo ko taal gaz.
Soo ko taal gaz bi. Soo taalee gaz bi, def sa ndox, def ci xorom, li ngay xaar day yàgg.
Day gën a diis te day yàq gaz.
mën na seede, waaw, mën na seede li ma wax. Di nga xaar ba sonn, mais ndox bi du bax, dafay frémir.
D'accord.
Maanaam du bax comme ni mu war a baxee. Da ngay gis Da ngay gis suuf bi rek di frémir.
Du bax.
Donc ñu def suñu suukar, def suukar, sucre vanille, Pape Cheikh.
D'accord.
Ci biir mu xam sa bi. Donc mën nañu jël sunu quantité, bu fekkee li ñuy yëngal pour def ci jaune yi, yëngal bi mënul gaaw. Donc da ngay tibb tuuti ci biir saladier bi. Mën ci def sa ay jaune d'œuf, parce que soo ko defee si mu xam sa bu tàng bi, dafay ñor.
Ah.
Waaw.
Waaw, vas-y.
Benn laaj bu ma la bëggoon laaj.
Aywa.
Laaj ko.
Maanaam booy togg ay mu xam saak yooyu, ban heure nga ci war a def suukar bi? Parce que léeg-léeg di nga gis nit teg ko ci taal bi, def ci suukar bi.
Def ci suukar. Suukar bi tamit, Mado, c'est très important. Au dernier moment lañ ko ci def, maanaam bu ñoree ba nga fay sa gaz, ngay def sa suukar, parce que soo ci defee suukar bi tamit, mën na caraméliser, maanaam mën na dar, mën na xëm.
Ci suuf.
Bañ ko cee teel a def moo
Bañ ko cee teel a def. Da ngay xaar ba nga togg, nga soog a ci def sa suukar. Donc gis nga Pape Cheikh, dañuy liyee jaune d'œuf bi. Moom tam mën nañu ko defaat léegi, delloowaat ci biir casserole bi.
Donc astuce bi moo gën, sinon dafay ñor.
Sinon dafay ñor. Da nga ciy def sa ay jaune.
Mel ni gâteau.
Waaw, mu mel ni ay benn omelette rek boo ci def.
Waaw.
Te jaune d'œuf bi da nga ko ci war a def di ko sentir sans pour autant ngay lekk di ci daj.
Voilà, ci diggante bi ngay xooyal, ñu jël kenn ku nekk ci téléphone bi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo.
Allo, allo, waa Pape Cheikh.
Waaw.
Na nga def?
Sant bu wér, kooku?
Man la Ndeye Astou Lo, Kaffrine.
Ndeye?
Astou Lo, Kaffrine.
Ndeye Astou Lo, na nga def? Naka waa Kaffrine?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Mbaa jàmm ngeen fanaane?
Jàmm rek kii jàll.
Waa kay, waa kay, loo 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 loo.
Jàmm baax.
El Hadj man Mbaye gar mi nee na ma dolli ci aale mi ci ndaam. Ah.
Ma ne bëgg nañ la lool de, Pape Cheikh Diallo.
Jërëjëf, jërëjëf loo.
Ngir bëgg na bëgg Sëñ Touba, yal na la Yàlla jàppale sa liggéey, taxawu la.
Amin, amin, amin loo, amin, amin, amin.
Baax wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf loo.
Ñaanal saa su nekk, yàlla na Sëñ Touba taxawul.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Pierre Da Silva mi réalisé nee na ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, bul ma jagleel ñaani man kese, ndeysaan dafa iñaan. Waa kay loo. Jeex na, du ñu la téye lu yàgg ci téléphone bi nag. Yeewu leen may na la 5000, yaay booy.
Waaw kay jàll.
Waa kay, 5000 yaa ko moom. Bul raccroché nag, comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw balaa gën a naaj.
Waaw kay jàll,
jërëjëf loo, ñu ngi lay gërëm bu baax, di nuyu waa Kaffrine yooyu nga xamee ne ñu ngi xëy àndandoo ak ñun. Ñu jël keneen ci téléphone bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Fàttaliwaat leen ni ñu ngi àndandoo ak Post One. Alors Post One nag, di leen gërëm te di leen ñaanal week-end bu neex. Yéen ñi nga xamante ni yéen a sàlloo di yónnee xaalis di ko jaarale Post One, non seulement mën ngeen ko fekk ci bépp bureau de poste, waaye bërëb yi ñuy yónnee wala di fa jot xaalis, bu ngeen fa demee na ngeen taamu Post One. Du ñu am ay jafe-jafe ci réseau, du ñu faral di ñàkk xaalis, ba noppi itam moo gën a gaaw yi fi gën a gaaw, teg ci moins cher. Boo dee yónnee 200 ngay fay bu dee da nga ko jaarale Post One. Donc Post One mu ngi leen di ñaanal ajjuma bu neex ci Télévision Futurs Médias. Allo.
Allo, oui.
Oui.
Pape Cheikh, ça va?
Ça va, sant kooku?
Man la Absa Ndiaye.
Absa Ndiaye.
Waaw.
Absa Ndiaye, Absolo. Absa Ndiaye, yow foo dëkkee?
Man maa ngi dëkkee Nord Foire.
Yaa ngi Nord Foire. Naka waa Nord Foire, Absa?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Ah, jàmm rek, comme que jàmm nga fanaane dañ, ñun jàmm la ñu fanaane.
Kon yàlla nañ ko yendoo jàmm jooju.
Amiin waay, te ñu bokk ñun ñëpp.
Du mu la téye lu yàgg. Yeewu leen may na la 25 000, Absa.
Waaw, merci waay Pape.
Bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën cee jot balaa naaj.
D'accord, merci.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. El Hadj, waaw.
Jëlal, jëlal góor ñi, parce que moom ñaari dépasse góor ñi ñoo ko joxe.
Ah waaye jigéen ñi lañ koy jox.
Ñu encaissé ba ñu joxaat leen dépasse. Kooku duñ d'accord loolu nag, jëlal.
Waaw, ok, kon bu góor duggee ñu may ko. Alfi ma ñamal la juste profito ci tam wax ci Orange mi ñu àndal. Alors Orange tamit mu ngi gërëm ay clientam, moom itam mu ngi leen di ñaanal week-end bu neex. Xam ngeen ni Orange dafa gën a yombalal client yi ni ngeen di duggee ci menu beeg yenn seeni activités yoo xamante ni bëgg ngeen ko def ak téléphone. Alors man je vous conseille, ku ci xëyati na nga dugg ci dièse 111 dièse pour découvrir service futé yu Orange. Alors dièse 111 dièse, boo ko tapé dafa gën a yomb léegi, muy panne de crédit, fayal ma, wooma yu baax yooyu nga xamante ni d'habitude dañu koy soxla ci téléphone. Démb rek ndeysaan ba ma soxlaa besel damaa def dièse 111 dièse, aw ma woon crédit ba noppi itam damaa paanoon, waaye ba ma ca duggee solution am na. Donc loolu Orange moo ko jagleel ay clientam, dièse 111 dièse.
Donc da ngay ñam suukar bi. Donc suñu paree, bu ñu serviree rek def ci soow. Soow bi mën nañ ko bañ a def ci moo xam sa bu tàng bi.
D'accord.
Sol xam nga nu mu tudd?
Mbub mi.
Ah.
Ba tuddul mu xam sa.
Déedéet.
Xaw ma ko jë, docteur.
Lii mooy mbubum benn ngàcc.
Benn ngàcc.
Ah, mooy benn ngàll bi li ko xale yi tuddee.
Waaw, da koo gàlloo, dafa gàlloo mbub mi. Waaye mbubum benn ngàcc la. Lii la lii. Waaw, boo déggee mag ñi ne ngàlloo. Lii la, waaye mbubum benn ngàcc.
Xale yi nag benn mbagg la ñu ko tuddee.
Benn mbagg.
Déedéet, mbagg mooy li nit am. Waaye li ngay takk fii, mu koy téye, loolu mooy ngàcc.
Waaye ndax mag ñi daan nañu solo ni mag ñi daaw ñu def benn mbagg de.
Déedéet, mag ñi dañ daan muuru.
Waaw.
Amoon nañ ay ngàcc, waaye doo ko gis lu ci biir kër gi. Waaye comme moom styliste la day wane. Te nu mu tudd?
Bàyyi ma nëbb ko.
Styliste la, mannequin la. Waaye lii nag mooy mbubbum benn ngàcc. Yii yëpp amoon na.
Wallaahi.
Ay feem la yu dilli.
Tey mag ñi.
Fi mu ne bu ko neexee. Xam nga lu tax ñu defuñu beneen loxo bi? Defuñu benn loxo rek lay am. Waaye dañuy bañ mu juum. Am nu mu ko solee. Mu takk ci baat.
Mais ndeke mag ñi ñoo gënoon fashion.
Wallaay.
Ah El Hadj, seeni jamu rek.
Mag ñi
Dañ daan jam tuñ yi.
Mais Baye Cheikh.
Wallaay.
Dëgg dëgg tay kii.
Tay uti.
Tay membre ak bustier boo xam ne bii ñu lay doon. Mais ma ngi dañ ko daan def.
Mais mag ñi seen bustier dañ daan sol nag bustier bi ci biir, daal ci teg nag dara ci kaw. Ah, mag ñi ñoo yàgg bëgg lu baax nag.
Góor ñi bu ñu naan tukki
amoon nañu maanaa.
Wallaay.
Góor ñun amoon nañ benn maam boo xam ne maam Caxa Kanji.
Caxa Kanji.
Moom moo jur yaay yaa xam càmm bu RTS. Waaw, bu daan ñëw di seet si sama maam, parce que sama maam bu
Kon maam Caxa sama maam la, parce que yaa xam yaay la ci man.
Si, sa maam la, sa maam la, sa maam la. Moo ki jur sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Xam naa waruñu wax loolu sax ci télé bi, mais.
Ah, kon yow sama nijaay ngay nekk.
Si, directement.
Oh là là.
Yàgg na, moo tax ma taf la ci sama wet, ndax boo ma yóbbul àjjana du ma dugg. Léegi moom bu daan ñëw, fas la daan yor bu rafet, yor dégal yu rafet, waaye du indi saak. Gis nga bu ñëwee bu war a def 3 fan, bu duggee ci néeg bu summee ko ñetti mbubb lay wekk.
Waaw.
Bis bu ne mu sol benn, bis bu ne mu sol benn, buy demaat solaat ñetti ay mbubbam, jël sàmba sembam teg ci kaw. Mag ñi dañoo mënoon rafetal.
Wallahi wallahi.
Moo tax bi lislaam ñëwee ne leen dee leen solu, sonnuñu. Dee leen jàpp fekk na leen ñu sangu.
Fekk na ñu yiw ba pare.
Waaw, bu leen fen fekk na leen ñu gore.
La ilaha illallah.
Dee leen maye fekk na leen ñu yéwén.
Wallahi wallahi.
Bu leen leb fekk na leen ñu maandu. Loolu moo tax mag ñi lu ko ne di def di defee ne sa yaay yaa ko dàq. Fekk na moom yow da ngay soog a dugg ci géew bi.
Wallahi.
Li may naan yow da ngay soog a dugg ci géew ñi, mag ñi moom dañ leen a ndëppal bañ daanu.
Wallahi wallahi. Fekk na prouvé nañu ba pare. Mag ñi nag ñoo xam luy dàmp, luy mocc ma do.
Non mais Pape Cheikh, Pape Cheikh, qu'est-ce que cela veut dire ça aujourd'hui? Damp mo damp damp. Non non non, vraiment.
Waaw, léegi damay mocculu.
Effectivement, waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, moccu nekk na lenn loo xamante ne yàgg na loolu ba nga xamante ne nag ay nit yu bare ñu ngi ko fi def, mun na doon góor wala jigéen ñu di ko def. Waaye li ñuy def rek dañuy déglu ki nga xamante ne moom ci lay yëngu bu baax, mu wax ñu nag lan mooy njëriñu dàmp ak fan la ko jëlee moom itam.
Mocc yaa ngi dem ci dàmp de.
Waaw kay, mocc.
Ñaw.
Jerem lambul kerel ngone man jerem lambul andon na ma kerel ngone man jerem lambul mu daggug fe.
Mocc yaakaar naa moo fi jiitu maanaam docteur yi, ndax ci jamono yonent bi ba léegi ñu ngi mocc. Ñu bari ci Wakaam gi fi mu ne xam nañ njëriñul mocc, ndax képp koo xamee suñu borom boole nañu te yàlla nangu, ndax lépp lu moo doon yàlla mi ngay ñaan mooy nangu. Képp koo xamee sama borom dogal na nga ñëw fi te yàlla nangu, sun la moccee ñaar yoon ñett yoon nga dem ak sa doom ci kàttanu suñu borom. Dënn buy metti nañ dañ ko mocc, wet guy metti dañ ko mocc, bopp buy metti dañ ko mocc, ndigg dañ ko mocc, maanaam xele boo xam ne toll na ci feeñal daan ko mocc. Buñ ko moccee tufli ko ci gémmiñ gi ba noppi mocc ko fasal ko mu takk ko ci baat bi. Képp koo xamante ni am nga looy mocc lu bu fekkee ne rëq-rëq la, danga ko war a mocc delloo ko, danga koy xëcc delloo ko, mocc ko, borom dem yoonam. Même am na wàcc moo xamante ni dina të nasaraan bi ca docteur yi bu ñëwee fii dañ koy mocc ba wàccu ma arrêté. Toujours man dañ may woo yaasoo gee ñi nga xay xam nañ ma, buñ fa amee malade boo xamante ni xëy na lu mën a ñëw, ñoom ñooy ñëw ak seen tànk jël ma ma dem. Te fekk na docteur dañuy def seen garab ma tàyyi te du arrêté. Bu ma ñëwee bu neexee yàlla bu ma ko moccee ñaari yoon ak ñett wàcc ma day arrêté.
Ma pije njaay dicc bije njaay njaay samba seba njaay.
Mocc secret ndax maanaam bim nu koy jàngal dafa ne nu sa doom rek nga koy jox, ndax moom bi ko baayam joxe, moom it doomam rek la ko jox. Sama doom it bu ma ko joxeen tey jii doomam la koy jox. Waaw, bu fekkee ne am nga njaboot gu góor ak gu jigéen yëpp man ngeen ko jox, man sa suma ci kenn nag, ndax mocc man bu ma ci laajeen 100 wala 200 daañu ma ko jox, ndax xam nañ ko. Waaye nag il faut nga looy liggéey lu ne da nga ci jéem a dimbali doomu aadama yi.
Ndax suñ borom dane danoo sas ne xam-xam bi lu mu bari bari ak lu mu néew néew, dimbali leen ci doomu aadama yi, dimbalante. Moo tax man 40 laa ci laaj.
Nga jëli ko man cerem lambul baayam ni ma jay nga jëli ko man.
Ab gëstu la bu ndaw rek bu Mado amal ci loolee ñu tudd mocc.
Waaw Pape Cheikh, mocc nag mu nekk benn xam-xam boo xamante ne léeg-léeg mën nañ nekk nit dina ko donn, ndax ki nga xamante ne moom moo di ndongo yum sax wan nañu lu ñu mel, ndax ca ndorteel ba moom commerçant la woon, doon yëngu ci li nga xamante ne moom moo di jënd ak jaay. Mu dem ba nga xamante ne dem na bi jaaw, commencé am bi jaaw, papaam jox ko li nga xamante ne moom moo di xam-xam boobu. Léegi nag mu di ci yëngatu bu baax a baax. Buñ ko déggee nag, maanaam mocc daal mooy képp koo xamante ne da nga am benn loo xamante ne métit la wala bu mu munti doon, nga ñëw ci moom, boo ko ñaanee moom nag mu def li nga xamante ne moom moo di xam-xamam boobu, tari ay saar ak yenn mbir yoo xamante ne ñoom ñoo ko xam, ñoom ñi ko jàng wala ñoom ñi ko doon. Parce que biñ ko laajee, lim ñu wax leer na, daf ñu ne mocc dafa nekk lenn loo xamante ne secret la. Ba ñun sax bi ñu demee ñu ngi koy naan waa doo ñu wax lan la, mu ne ay mbir la yoo xamante ne daal amaana ñoom dañ ko doon ba tax na mënuñu ko wasaare. Mais bu ñu déggee mocc tamit, Pape Cheikh, am na ni ñu koy waxee, dañu xalaatoon ni góor rek moo koy def, waaye jigéen mun na ko def.
Am na jigéen yuy mocc.
Voilà, am na ay jigéen yoo xamante soxna.
Man de miin naa Kër Mbay Njaay, Kër Mbay Njaay Golbe.
Waa tonton Mbère Ndiaye Golbe moom nekk na ci kenn koo xamante ne macha Allah ku siiw la, ñu bare xam ko ci ko.
Yenn saa yi ma foxoj mbaa ma rëq dem rang. Kenn mësul gis loolu. Ñoom taab sax dañu koy mocc.
Effectivement, donc li ñuy mocc rek, Pape Cheikh, mooy loolu bare na. Am na lenn loo xamante ne moom moo di tab ba ci woccu sax, ndekete dañ koy mocc parce que xamuñu ko woon.
Ah, ok.
Ba tax na loolu day firnde li ñuy wax rek, tradition wala maanaam liggéeyu démb ak léegi modernisme dafa ànd, ndax ñoom voilà, effectivement, parce que nee na ñoom
Mooy mag ñi rek.
Kenn du ñoom.
bi ñu demee ba nga xamante ne léeg-léeg ci biir hôpital yi sax dañu rencontré ay cas yoo xamante ne da leen di jaaxal wala wocc boo xamante ne daf leen di sonal torop, mais dañu leen di mujjee woolu ñoom ba nga xamante ne dañuy lëkkaloo liggéey ba nga xamante ne nag mbëbët wala ñaan biñ ci doon yéene wala séntu biñ ci doon wala njott biñ ci am pour kooku tane, yàlla da koy dogal.
Ñu woolu leen ñoom.
Mais ba tax na comme nuñ koy waxee rek, liggéey boo gis rek tamit day fekk tamit ki nga xamante ne moo di suñu borom ànd ci, ndax ñoom amaana ñaan rek nañu am. Bu ñu ñaanee nag dañ koy sas ki nga xamante ne moom moo di suñu borom, moom nag mi nga xamante ne moo am lépp, mën lépp, ba tax na moom itam bu ci àndee rek ki nga xamante ne moom moo di dafa am tiis wala jàngoro, bu demee ci ñoom amaana yàlla mën na saafara.
Mooy li ñu wax ak oustaz sànq rek ni suñu borom moom lépp la tegal sponsor.
Lépp am na lu koy dimbali.
Jafe-jafe boo gis rek am na sponsor. Wallahi, wallahi.
Mooy comme li nga wax léegi, alxaj Pap, am na sponsor. Nit dafay ñaan, rawatina mocc dafa am. Yonent bi sax wax na ko, nee na gis nga bismillahi rek, bismillahi. Seydina Muhammad nee na bu la dara di metti, ah, muy tegal sa loxo fa la dara di metti. Xam nga bismillahi ñëpp mën nañ ko. Nga jël sa sama loxo mooy metti, nee na nga jël sa loxo teg ci sa loxo, nga ànd ak njàpp mu dëggu ci yow. Nee na nga ni bismillahi, bismillahi, bismillahi ñetti yoon. Seydina Muhammad nee na yàlla mën na laa dimbali la lay metti mu saafarawu.
Macha allah.
Ak yeneen i ñaan yoo xam ne yonent bi saa yu nit daan ñëw ci moom dara dal ko, da koy wax ñaanal la mocc. Ñoom fi ñuy jaar yàlla la, ndax yàlla moo bind jaam ñi, ku ne moo la gën a jege sa buumu xol.
Dëgg la.
Am na foo xam ne foofa jaaree yàlla rek, te yàlla nee na am na ci sama gaañ ñoo xam ne déedéet, yàlla nee na am na ci sama gaañ it ñoo xam ne lu ñu wax rek man yàlla ma def, lu ñu wax man yàlla ma inna li lay xaw mun isa arado aradallahu, lu ñu wax man yàlla ma def.
Parce que yàlla mettiwul, dégg naa moom mettiwul, ah, moom mettiwul quoi moom.
Moo tax mocc am na, ñaan it am na. Nit it dina moccal boppam, ñaanal boppam. Boo demee ba mënoo ko nag, nga dem ci ku ko mën, comme ni ma doo def léegi, mu defaral la.
Mu ñaanal la, waaw.
Baye Cheikh, xam nga da nga tudd léegi Mbaye Ndiaye Golbe. Dafa am kër yoo xam ni ñoom bi nu gimmee rek ci loolu la nu gimmi. Famille Mbaye Ndiaye Golbe ci la nu bokk. Léeg-léeg sax am mën naa lu la dal, boo duggee rek ca kër ga mu nekkoon, boo génnee wér.
Wallaay.
Waaw,
Day am.
Tey rangam ba.
Parce que rang ba rusel ga, yàlla dafa am lu mu ca benn barke bu mu ca def.
Wallahi.
Ba famille boobu lu lay metti ci wàllu mocc, bu ñu la laalee rek rek nga wér.
Dangay wér.
Ah, boo demee
Loolu yàlla moo koy def.
Barale am nga fa waa Njaayeen yi, mooy waa Barale Njaay.
Te maa ngi lay wax ni ci ñaar tali googu mu nekkoon, saatu dënn bari bu ma saana jóg ñu ne ay waay xool ko waay kii saatu dënnam dafa saatu dënn bi moom moo daanu.
Wallaay.
Dañ
Ndeysaan.
Waaw waaw.
naan lu yóbbu ko ca Mbaye Ndiaye Golbe.
Mbay Njaay Golbe ba léegi, ah, ba
Waaw, ba léegi.
Waaw, danaan jël tamit bant, boo ñëwee mu natt bant bi rek na la demal.
léegi mu ngi am de. Wallaay ba léegi. Macha allah, macha allah, macha
Bu fekkee ab dëmm, waaw.
Sa kër ngay tëdd di yëg mettit wi, ñu mu
allah. Wallahi, wallahi,
Waaw waaw.
leer na ne la muy def ma ngi koy def.
wallahi, wallahi, wallahi,
Loolu moo lay wan ne mag ñooñu
Am na lu ko yàlla mën
wallahi.
yal na leen yàlla fayal.
loo.
Non, am na moom li mu wax nii am na.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax ma ne ko même ci yoonu Ndar bi am na dëkk bu tudd Barale.
Barat.
Ñoom boo bu fekkee da nga faxaj wala damm, waa Njaayeen gi ñoom ñoo moom loolu.
Ci barale.
Dëgg la.
Très bien.
Boo demee Kokki, waa Njóobeen ñoom ñoo ko moom.
Waaw kay, ñoo ko moom.
Ah,
Waaw, waa kër Baye Barama Diop.
Ndeysaan.
Waaw, nga Ne ñoom dafa am, du ñëpp sax koy mën ci kër gi.
macha allah.
Dafa am ñu ñuy tànn. Ñoo xam ne dañ leen di teel a tànn, teel leen koo jox. Ndax dafa am xam-xam yoo xam ne bu ko nit ki dëppee mu lor nit. Donc mooy li mu wax nii, suñu bàyyi Mbaye Ndiaye Gol bi naa ne def na ay preuve.
Ñun nag xale yi ñàkk xam rek, mais daanaka lépp am na Sénégal. Mag ñi nag daanaka résoudre nañu problème yépp nag, franchement nag.
Sam papa Alaaji Salih An ca Thiès, moom taap moom lu la mën a dal ci taap moom mocc yàlla daf ko mën loo. Kuy tux sax bëgg bàyyi tux, boo ñëwee di ko bàyyi. Waaw, maanaam ngay naan sàngara bëgg koo bàyyi. Am na nu muy def.
Moom ban dëkk la nekk?
Mi ngi Thiès. Mi ngi Thiès. Ñoom yàlla mag ñi seen sell ak seen mbaax.
Oh là là.
Yàllaa leen di may luy ci leen ci ba lu ñu wax yàlla def.
Des fois sax di ngay gis tey boo demee ci cubbalo yi, xam nga di nga lekk jën nga fot.
Benn sar ca ngaw la ngay woo. Sama maam de woyal na ma ko.
Ñu daal di la koy moccal, mu daal di wàcc. Ñun nag suñu famille, ñun suñu famille, sama kër maam waa Lobbudu, ñun dañ lay jàngal mocc.
Parce que ñun, man je me rappelle bi ñuy gën a nekk xale, bu fekkee da nga fot nga won ni yàq sax, sama maam day am na lu mu daan wax, Penda Sarr ca ngawle, xaw ma lan, xaw ma lan, xaw ma lan. Boo ko waxee ba daaneel rek, day mel ni yax bi dafa seey.
Dëgg la, dëgg la. Alpulaar yi am na ci ñoom, am na ci ñoom.
Jatit am na ñoo xam dañuy jat. Jat nag aada la goo xam ni, mais seen gëm-gëm, xam nga yàlla dafay fekk si ñu nit ñi gëm. Gis nga bant bi, weñ bi booy taxaw di ko jaamu naan lii laa bëgg, weñ lii laa bëgg, di ko jaamu chaque jour.
Boo ko amee foog ni weñ la ko jox te yàlla.
Waaw, moom dafa maandu.
Mais da ngay xool.
Nga defee ni weñ bi la.
Mais yàlla il n'est pas compliqué ah ndekete.
Da ngay xool rek ko ay rab jàpp, ñu ne dañ koy ndëppal. Bu nu ko ndëppalee rek mu jóg.
Wallaay lépp.
Yàlla daal dafa.
Macha allah, macha allah, wallahi. Dañuy dem nag, dañuy desandi ak mag ñi. El Hadj Ban Mbaye Garmi waxtaane nag Aline Sitoé Diatta. Barki Dembo Ndiaye, jotaay ya ngeen amal ca dëkk bu ñu naan Ziguinchor, Sénégal yëpp ko rafetlu. Defe naa ci programme yooyu ñu tuddee GFM chez vous, ñu ngi ñëwaat ci beneen dëkk. Waaye tey ku ne Aline Sitoé Diatta, sa xel dem ci jigéen ni mu doonee jàmbaar.
Waaw, jigéen yàgg na ci njàmbaar. Xam naa nanu tàbbi rek ci élément bi. Su paree nu commentaire na biir.
Na biir. Sénégal nag yàgg na ak ay jàmbaaram yu jigéen.
Xam nga Baye Cheikh kii nga judd 1920.
Aline.
Ca Kabrousse. Baye Cheikh ci jigéen ñi njëkk a def métier docker.
Docker, yenn bagage.
Pour bañ rek, pour bëgg a faj gàcc.
Ndeysaan.
Muy Aline Sitoé Diatta.
Macha allah.
Dafa jóge Casamance, ñëw ci capitale bi Ziguinchor di def métier moomu le ne waa mais comme fi mooy Casamance, am na benn capitale bu ñu naan Dakar, kon naa gën a ñaaj ñëw ci capitale bu mag bi. Moo ko indi café fii. Bi mu ñëwee ci port bi la ñëw di yenu.
En tant que jigéen.
Ci port bi.
Ci port bi. Xoolal boobu métier. Loolu moo lay wan ne
Kon moom la jigéen yi daan liggéey ci port bi donn ci jàmbaar. Da nga leen di gis ñu seen ay pañe teg seen ay table yore famille lëmm.
Ci jàmbaar jigéen. Yenu. Teg. Xam nga loolu dëgg-dëgg kii xam nga ne bëggul.
Te boobu jànq la.
Bëggul dara lu ñaaw.
Wallaay.
Te jànq nekk xale bu ndaw. Baye Cheikh, loolu moo lay wan ni liggéey rek mooy dëgg.
Kon woy wi li ko ko may mooy njàmbaar gi mu doonoon.
Laay la bu ko defuloon du ko am.
Déedéet.
Bar na ñoo xam ne ñii, Baye Cheikh, dañ leen a way rek ndax teraanga.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ leen way ndax jëf-jëf. Way bi gën a foor nag mooy jëf.
Waaw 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 waaw
Moom moo dal nag jigéen ju sell ji nga xam ne benn doom rek la ko Yàlla dénk. Wane nañ ko léegi ci image bi.
Doomam mu ngi dund ba léegi?
Noonu génn àddina.
Génn
Xam nga 1920.
D'accord.
Baye Cheikh, gudd nañu fan nag mbay nañ ko ñaan rek.
Wallaay, macha
1920 ku ci juddu. Ah, boo bàyyee doom itam taaw te muy benn. Ah, xanaa sant Yàlla. Waaye daal yéeme na. Waaye Baye Cheikh, maa ngi lay wax dara. Mi ngi génn àddina 1944.
1944 la génn.
Le 20 mai 1944 ci la génn àddina. Waaye ci biir Casamance, xool rek buñ dee lim jigéen ñu baax ñi. Buñ dee tudd Yacine Boubou, Casamance yi indi dëgg Aline Sitoé Diatta.
Moom dañ ko yóbbu woon Tombouctou, non?
Waaw.
Dañ ko exilé woon.
Exilé
Tubaab bi da ko jàpp tëj ko.
Oh.
Yóbbu ko Tombouctou ca Mali.
Très bien, boobu te boobu dafa teel a génn, mi ngi am 10 ans.
10 ans, xale bu Non, xale bu ndaw la.
Nekk xale doon jàmbaar. Ah, di fi
ndaw la.
Moo tax bi lay doon ndaw nag du tee doon jàmbaar.
Déedéet, du tee nga am jom.
Kon jigéen ñi nañ ko roy nag. Roy ko ci liggéey. Roy ko ci am jom. Roy ko ci am fulla. Roy ko ci bañ kenn ku la noot. Bëggul woon ku ko noot. Waaw, foofu nag ci la ko fameem nag daal di bàyyi. Xam ne daal kii daal topp nañ ko ba sonn, même sax bi mu génnee nee nañu. Famille bi mu génnee, famille bi sax am na sax ñoo xam dañu kontaan. Ndax daal dañu ne daal vraiment kii ni mu mel ci biir famille bi te ñoom daal bëgg nañ nekk à l'aise. Comme daal dem na beneen réew, ñoom kontaan nañu.
D'accord.
Kooku mooy Aline Sitoé Diatta. Waaw.
Pape, bàyyi ma rek ma am lu ma ko ci xam nga dañu def horaire bi Cabrousse ci Aline Sitoé Diatta. Aline Sitoé Diatta ci biir Cabrousse moom moo njëkk a def li nga xamante ne béy ceeb ba néeg bi fees. Moom moo ko fa njëkk a indi. Boo demee tamit Cabrousse, foofu ngay fekk tamit cité des vieilles. Maanaam moom moo nekkoon jigéen ba nga xamante ne buggul woon dëkk ak goroom. Mu créé cité boobu, doomam yu góor yi bu ñu seyoon, maanaam loolu la ko créé woon, exemple boobu la woon. Doo nekk ak kooku, bu amee doom day jël xale bi yóbbul la ko, yow nga yar ko. Nga bàyyi maanaam sa doom mu daal di féex. Kon kooku dafay yàgg di def loo xam ne njàmbarte la. Tey moo tax Casamance tey Cabrousse boo fa demee, ñoom jigéen ñëpp dañuy béy, def néeg bi ba mu fees ceeb, nga xamante ne duñu xiif, duñu mar.
Voilà.
Loolooy am sàq.
Sàq.
Waaw, ku am sàq doo yooyu. La bay Cheikh wax ma ne ko nanga nangoo bay de. Am sàq rek te bayoo.
Am sàq mu fees.
Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi ci fàttaliku gi tey jëmoon ci Aline Sitoé Diatta. Ñu ci profité nag di ndokkeel suñu xarit yi. Xam naa jàllale yi nag du mën a bëri, bataaxal yee bëri ba nga xam ne dañ ciy jël tuuti rek. Dafa am suñu xarit boo xamante ni moom mooy chef d'agence BHS bu Mbour, mu ngi tudd Babacar Diouf. Moom nee na guléet mu seen docteur Massamba Gueye ci télé bi, waaye tey dafa tardé. War a liggéey 7 heures, waaye daanaka ay 9 heures moins la génn. Loolu nag Babacar baaxul bien boo ngay teel di dem liggéey, xanaa nga koy xoolaat ci replay bi ci YouTube bi. Et puis Mami Sobel, barki démb la nekkoon anniversaire am. Moom dafa bokk ci Yeewu Leen parce que dafa am rubrique boo xamante ni këram la koy defee. Donte du feeñ, mais ñu ngi koy nuyu tey. Moom moo bëggoon a ñam ci mu xam sa bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax El Hadj Babacar Diallo. Bu Oustaz Pape Hann ñëwul, sama baay boobu du seetaan Yeewu Leen. Donc tey la nee na tey la doog a ñëwaat. Donc moom dafa def is bagam. Ñu ngi koy ziar bu baax El Hadj Babacar Diallo, Mamou Dadi Diallo, ñu ngi koy nuyu ak njabootam yëpp. Fàttewuñu jabaru Vieux Diouf, Vieux Diouf di réalisateur fii ci télé bi. Tey la anniversaire soxnaam Khady Cissé. Alors Khady Cissé, madame Diouf, ñu ngi lay ñaanal di la souhaiter un bon anniversaire. Et puis kontaan nañu loolu ci yow, ci li nga toppatoowee suñu waa ji, parce que au départ da doon naax, léegi naaxatul. Ah, xam naa ni yaa ngi koy toppatoo bu baax. Di souhaiter itam un bon anniversaire à Djibi Ndoye. Djibi Ndoye nag doomu Yaama Diop la ca Gorée, Cupuru bu France, moom moo fi jaar. Sama jigéen boobu nga xam ne ba ma demee Paris daf maa teral. Donc Djibi, ñu ngi souhaiter joyeux anniversaire, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, c'est de la part de Cupuru nekk fële ca France. Khady Diémé moom ma nga dëkk bu ñu naan Hollande, ñu ngi koy nuyu, sama jigéen la, kookoy yaayu Lamine ak Iba Diop. Hollande nag boo fa demee ni leen alas xuut Ñu ne la yaa mooy xuut. Voilà, donc moom leen di wax alas xuut. Khady di nuyu itam Laurent Tall, doomu Adja Nene Komé la. Moom mi ngi nekk dëkk bu ñu naan Luxembourg. Ñoom ñu ngi préparé Grand Bégué bu Pape Diouf, Grand Bégué de l'Est. Waa Metz ñu ngi koy préparé. Normalement war na noo ñëw, waaye ñu ngi xool bu ko jot mayee rek ñu ñëw. Mais ñu ngi nuyu bu baax DJ Laurent Tall ak képp koo xamee ni rek yaa ngi àndandoo ak ñun ci télé bi. Ku lim di nga juum, Mado.
Waaw, xanaa
Sa jàngu maam yi nag bu ko fàtte Podor.
Waaw kay, moom laa bëggoon wax rek, Pape Cheikh, di nuyu waa daayira bi nga xamante ne moom moo di Michra Nourou. Donc fee ca Tulde Dumat lay doon, maanaam nag jàng yi tey lay tàmbale ba fii le 22, le 23, le 24, di ci ziar bu maax ki nga xamante ne Effectivement.
Depuis très longtemps jàng yi day am. Sama maam bu jàng Podor yi jotaan, ndeysaan Adja Abi Cissé, yàlla na suñu borom yokk ay fanam. Bu demaan Podor dañuy yàkkamti bu ñëw parce que sérité bi njóor ni lay nekk ak sobleeg pataas.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, kon nag di ci ziar bu baax ki nga xamante ne moo di sama maam di Thierno Seydou Nourou Kane ak waa daayira bi yëpp, waaye di ñaanal nag joyeux anniversaire ki nga xamante ne moom moo di sama sang, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér, ndax tey la bésam moom itam.
Voilà.
Kon Njaay bi yàlla na la yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin, ki tax nga gën ki nga war a toon gën, da nga koy jaamu du sang la.
Waaw, ba tax na kon nag sama sang moom itam maa ngi koy ziar.
Di nuyu itam Adja Aïssata Tall Sall bu Podor, moom ñu ngi koy ziar bu baax. Jigéen ju baax, jigéen ju yiw, yiw rek a am solo. Parce que boo yiwee da ngay am valeur. Te valeur yooyu nag dañu koy gis ci taalibe Cheikh yi, El Hadj.
Gis nga Wala sax oustaz Papane, boo waxee yiw, amaana boo gisoon baayam nga xam ni yiw bi maanaam daf ko doon.
Oustaz. Aïssata Tall Sall.
Ndax kooku sunu kilifa la, mag la ci ñun, maam la sax ci ñun, waaye amaana boo ko gisee foo ko fekk lu weex lay sol ba pare day sàlloo saa su ne di kaalaw ak di wédd lépp loo xamante ne mbiru diine la bu jëm ci Podor ak fu mu munti doon wala ci ëttu Alpulaar daf fay taxaw. Ba tax na li nga wax noonu dañ koy dëggal, ndax da ko doon ci waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen.
Li ma xam a bëri nag, li ma xam a bëri. Maître Aïssata Tall Sall ñu ngi koy nuyu. Kon li ma xam rek a bëri, mbay. Ñàkk a ànd ak yow wóorul de.
Mais Baye Cheikh, ndax dem nga Bukki Jawe?
Bokki Jawe.
Dëkk ba Mamour Ibra Kane dëkk.
Gëj naa fa de.
Ndax dem nga keneen dëkk ba Alassane Samba Diop dëkk?
Déedéet.
Mbedd moo romb jumaa nga fa ak Ah, dëgg dëgg loolu yàlla
Macha Allah.
Ñooñu ñooy doxantoo tiire diine l'islam ci mbedd lamp yi di ko jàng, jël alxuraan bi téye ko.
dogal ci ñoom de.
Macha Allah.
Ci jawe.
Oustaz Pape Hann, tey nag defe naa ñoom ñëpp nag dañoo bokk ci Cheikh.
Waaw.
Waaw.
Dañu bokk ci Cheikhuna Tidiane yi. Xam nga Fuuta moom Cheikhuna Tidiane dafa bari doole.
Macha Allah.
Rawatina Codé Adama Aïssa Iliman Siré, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall mi nga xam ne mooy maamu Soxna Aïssata Tall mi. Fuuta réew la moo xam Réew la moo xam l'islam dafa bari doole.
Émission bi sax Aïssata Tall Sall laa ko tuddee. Léegi yeewu leen fu nu xëyee day am
Alxaaj Mouhamed Lamine Zeynou Ba ma nga ca Aéré Lao, Ceerno Jamli ma nga ca Tabe Ngot, Ceerno Alfaaja ca Ñaabina, Alxaaj Baba Ñoo ko ca Podor. Waaw, day dëkk boo xam ni moom Fuuta dëkku nitu yàlla la, te it nag day dëkk boo xam ne l'islam dafa teel dugg. Ma mën nga ni moo fa njëkk a dugg ci réew mi. Cheikh Seydil Hadji Malick mii ñu war a waxtaane tey ay mbindam, moom cosaanam mooy Bundu. Bundu ma nga nekk ca Fuuta.
Et ñoom ñëpp daanaka sama maam Serigne Touba sax.
Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Ñoom ñëpp am nañu ay origine.
Seen cosaan yëpp mën nga ni Fuuta la seeni maam fi ñu soqe ko. Kon Fuuta daal réew la moo xam ni réewum leer la, réewum alquran la, réew la moo xam ni bari diine ji fu mu toll ci Sénégal rek Fuuta la bàyyi ko, rawatina Cheikh Omar Fouti mi nga xam ni wëllu yi bu fi tàkk rek moom teel na
Moo tax tey da nga ñu yóbbu ci ëttub Sidi Hadj Malick.
Ñu war a dem ci ëttub Cheikh Seydi Hadji Malick, sunu xarit ñëw, Serigne Aliou Fall Aliou.
Bera ñaan ba ca peya.
C'est très intéressant.
Ñu may ko loo xam ni fala may yam na bey baayu Fatima na bey Abdalaay baayam, Aminata moo yaayam, ma nga des ci njëkk ma ca saam ba tey di kul. Mam Alaaji Maalik nee na kii may way, laqad haaja qalbi lil xaniini ajoolu wa rakbun ila waadi laqiiqi ajoolu. Mam Maodo nee na anoon kamanaat amaama tuykatin yuhayu jaa naxwal bukaa yaatiilu. Mam Alaaji Maalik nee na Wa duniya yanxoobin ala faqdi yusufin wa tarxamuni waxta nawaay shakoolu fawaaka bida min xubbi man lam ulaaqi wa baxru shiyaaqi lil huyaami yoolu.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ñu ne ko maam Maodo, mu ne kii may way li baxril hawa Qaarun fa man raama nayla woo Mamadu Lamin yakillu Wala yu'za ilayhi wasulu.
xaarun. Yakkilu. Billahi.
Ñu ne ko Maam Maodo, mu ne fanaarul hawa.
Tuzka.
Tuzka min al bu'di wal Tuqad wala.
Dégg nga, dégg nga. Yun ci Yàlla Yanquba day jooy Yuusufa, di jooy Yuusufa, di jooy Yuusufa ndax doomam la ba bët ya silmaxa.
Wa dooni yaa Yanqoobin ala faqdi Yuusufin.
Dégg nga, sa mam Seex Seydil Hadji Malick ne Yanquba moomu doon jooy Yuusufa ndax cofeel gi mu amoon ci doomam ba bët ya muuru ndax cofeel, ni ma mel ci Seydina Muhammad ko gën a foor.
Wa dooni yaa Yanqoobin Yuusufin.
Mag ñi bëgg Rasulullah Aha.
Wa tarhamuni waqta nawaayi shakoolu du wa yonneen.
Aha.
Fawa kabida min hubbi man lam ulaqi.
Wa bahru siyaaqi.
Lil wiyaami yow.
Demal, li ma soxla ñëwagul. Aha.
Fanaalul hawa.
Tuzka.
Tuzka min al bu'di wal kula.
Nee na safaras cofeel, safaras cofeel, safaras cofeel, ñoom bëgg ñu bëgg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na mi ngi takk ci sama xol bi ndax sori gi ma waaji sori.
Tuqad wala tadwa jawaayatilu.
Ndax lan, ndax lan?
Li bahril hawa.
Qaarun.
Qaarun faman raama naylahu.
Yenn saa yi ngay gis nit mu bëgg dara nga koy yedd. Góor gi ni li baxril hawa, géejug cofeel, li baxril hawa, géejug cofeel, qaarun, xóot-xóot la. Qaarun.
Xóot-xóot la.
Fa man raama nayluhu yakillu, waaye wala yuxda ilayhi wusulu. Xóot-xóot boobu mu xóot nag, ku cay sàkk pour joti ko da nga sonn, da mënoo koo joti.
Day xóot lool.
Ndax dafa xóot.
Wallaay.
Muy mbëggeel dafa foor. Mu ni nag waajaa nga Medine, waaye sori gi ma sori ci laa ko gën a bëgg.
Mu ne xalli baabi lay.
Déedéet, déedéet, avant boobu, avant boobu.
Li baaril awaqarun.
Fa man raama naylahu.
Naylahu.
Yakillu.
Yakillu.
Wala yuxda lu ci topp?
ilayhi
Aha.
Fanaalul hawa.
Waaw kay, tuzka fa naarul hawa, safaras cofeel, tuzka dana lakk minal bu'd ci sori.
Te cofeel.
Xam nga lu tax? Woykat bi woyoon na ko.
Lan la way?
Foog ma sori laay bi nga xam ba nga xam fi nga toll ci man.
Magu buuba moo ko waxoon.
Yusuf, Alaaji Yusuf waxoon loolu. Foog ma sori la ba nga xam fi nga toll ci man. Fekk Seydil Hadji Malick wax na ko yàgg na.
La ilaha illallah.
Nee na Rasulullah yaa ngi ca Madinatul Munawwara, maa ngi fii ci Sénégal, waaye sama cofeel ci yow man Maodo dey, saa yu ma yeewoo rek ma ngi gën a yokk.
Mu ne xalli baabil ay wal ay wal huda.
Waa ana soppay Seydina Muhammad?
Ñun ñëpp a ngi
ñëw.
Aha.
Mu ne xalli baabil ay wal ay wal huda Maodo.
Billahi.
Mahatu aminil way wa rasulu.
Ndax lan?
Maam Alaaji Maalik nee na fa kayfa yatibu al umra in dumtu awna.
Nee na
wa ana alladi lawla daa sabil.
Fa kayfa yatibul umr.
Loolu mooy.
Naka lay teeyee sama dund gii man Seydil Hadji Malick, in dumtu ndéem sax naa xëexu naa fii ci Sénégal, waxee naa te nekk fële ca Madinatul Munawwara, te nekk fële koo xam ni bu nekkuloon ak moom lawlaahu daa sabilu, yoon wi dana sànku. Bu nekkuloon ak moom yoon wi sànku. Kon man Hadji Malick sama dund gii naka lay teeyee te dewuma jàkkaarloog Rasulullah?
Wa ana alladi falahu yuti lana al muna.
Te nekk fële ka nga xam ne Yàlla jox na ko lépp, jox ko mébét yépp, te mooy Rasulullah.
Falawlaa wa haqqan la yakunu fatilu.
Ki nga xam ne nag bu nekkuloon nag moom dara du am, moom Rasulullah.
Wa ana alladi turun yatimun wa jawarun.
Ki ne te nekk fële ki nga xam ne mooy wurusu sell wa moom Rasulullah.
Jadimun wa ibridu zo bi saqil.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon fa mbokk baan alhamdulillahi alladi.
Nee na kon cant ñeel na Yàlla ma nga xam ni.
Anaara al wujud bi talati xayril bariya.
Yàlla mi nga xam ni moo leeral mbindeef yi ci ngën ji mbindeef te mooy Rasulullah.
Sayyidina Muhammadin.
Nee na alaaj mooy docteur, nee na koo koy sangu àdduna ak alaxira.
Alayhi salaatu wa salaam.
Nee na jàmm ak xéewal yàlla na ko Yàlla def ci Rasulullah yi.
Mooy xamaril idaaya.
Nee na Seydina Muhammad mooy weeru njub moom Rasulullah yi.
Wa kawkabil inaaya.
Nee na Seydina Muhammad mooy biddiwu jagle bay ko jóg boroomam moom Rasulullah yi.
Mooy misbaahi rahmati.
Mooy caabi yërmande moom Rasulullah yi.
Almursilati wa shamsu diini lislam.
Nee na Yàllaa ko yónni waaye mooy jantu diine l'islam moom Rasulullah yi.
Man tawallaahu.
Aha.
Mawlaahu bil والإماية ورعاية السرمدية.
Aha.
وعلى مقامه فوق كل مقام.
Yàlla kaweel darajey rasulullah yi ndamay gën a kawee lu yàlla bind.
وفضله على الأنبياء
Waaye yàlla gënal ko ci mboolem yonent yi moom rasulullah ak ñi yàlla yónni.
والمرسلين المراتب العليا.
Ñi yàlla yónni nga xam ni borom daraja ju kawe lañu, bu Mustafa ñëwee mu leen ëpp daraja moom rasulullah yi.
فكان للأولين مبدأ
Nekk na ci njëlbeen moom rasulullah yi.
وللآخرين ختام.
Akuk tàmbali akuk mujj, Mustafa mottali lépp.
Wallaahi.
وشرف
Nee na yàlla teddal ko.
أمته
Ah, yàlla teddal xeetu rasulullah yi.
على الأمم السابقة القبلية.
Maanaam xeet yu njëkk ya, xeetu Sayyidina Muhammad moo gën a tedd xeet yu njëkk ya.
فنالت به
Nee na ñu am ca loola nag lan?
درجة القرب
Daraja ju jege jege ñu ngi ko amee ci darajee rasulullah
والسعادة والاحترام.
Akuk texe akuk xorma ñun xeetu Sayyidina Muhammad.
Wallaahi.
وأنزل تشريفها
Nee na yàlla wàcce ngir teral rasulullah
Sallallahu alayhi wa sallam.
في محكم الآيات القرآنية.
Ci xereñeeg wàcceeg aaye alquran ji am na lu yàlla wax.
Mu def nu kuntum xayra ummatin
Yàllaa ni yéen xeetu Sayyidina Muhammad yéenay gën di xeet.
Uxrijat linnaasi.
Uxrijat génneef leen li naasi ci biir nit ñi.
Ta'muruna bil ma'ruf
Nee na xeetu Sayyidina Muhammad ñooy tere lu baax.
wa tanhawna anil munkar.
Nee na xeetu Sayyidina Muhammad ñooy digle lu baax.
Wa tu'minuuna billahi.
Ñooy tere lu bon waaye ñooy digle lu baax.
Fama a'zama hadha al-kalam.
Alaaji Mamadou Mbaye nee na lii ma la wax lépp, nee na lan jan wax moo gën a neex ji la wax waay.
Kon ñu waa TFM Ahmadu.
Xam ngeen lu xew, kon nanu sant yàlla.
An ja'alana
Bi nu yàlla defee
Wallaahi.
hadhihi al-umma al-maxsuusati Almadiyatu alfaidatu.
ci bi la xeet te mooy xeetu rasulullah ba di bu ñu jagle. Aha. Billahi.
Waskuru ala hadhihi al-atiya.
Aha. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wasalu al-afwa wal aafiya.
Wallaahi.
Barakallahu fi.
Eh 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 eh
Yàlla ñu ci yàlla doon bëgg loo.
Xaram dellu mi del sama waaj boo jëlee mii ma min nabiyin wala rasulin ila xuliqa
Macha Allah.
Min
nuuri tanatil bayiya fa huwa aslun wal kullu minhu farrun bila shakkin wala iyaab.
Wallaahi.
Nga jël xablonk xiiman liman amana bi wa taba milata wal anafiya.
Macha Allah.
Wa hasha man saddaqa bi risalati wa tamasaka bi sunnati yu daam.
Wallaahi.
Nga jël beneen miim gi mooy muftawal yowmal ardi ala alim al asrar al qawiya.
Ew nga ni
Nga jël del gi muy dawatu shafa li ummati.
Mooy ramu jaam ñëpp la.
Ilmi.
Barakallahu alayhi.
Yow nga génn.
Ew.
Mu ne ana minallahi Wal mu'minuna minni.
Nga ni.
Boo xoolee Pape Cheikh, bopp bi miim la, dënn bi xaram dellu la, ndigg li miim la, ñaari tànk yi muy del.
Ah. Ew. Oh.
Ñun ñëpp ñu bokk ci rasulillah.
Eh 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 eh.
Macha Allah.
Yàlla ci yàlla doole bëgg loo.
Oustaz, yow daal namoon nañ la daal oustaz daal ci gàttal. Waaw, namoon nañu la lool, macha Allah. Li ñu wax ci suba gi rek, tukki te kenn namm la, génn réew.
Bul dellu si.
Di ci ndokkeel nag bu baax njabooti Sidi Hadj Malick yëpp, suñu papa Maodo, Hadj Maodo si nga xam ni fajar bu jot daan xalifa si.
Mi ngi jàkkaarloog moom ak xalifa si mi ngi lay nuyu. Sëñ Maodo ak soxna Safiyatu ak Hadj Malick yi duñu Ndax cofeel gi ñu am ci télévision Futurs Médias.
Wallaay. Wallaay wallaay, duñu ko tardé. Macha Allah.
Barakallah.
Bakka rek dara maa nag aram loo kumba ci am, ñu ngi leen di ziar bu baax. Man nag dañ ci ndokkeel bu baax waa kër sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, sëñ Moustapha Sy. Fan yi damay seetaan beneen télé bu tudd Mourchid. Nañu ma jéggal ci promotion bi, yoon la sax, ndax la ma cay seetaan a neex.
Yoon la, ah, waay,
Wallahi guddi gu jot bu ma jàppee télé bi damay kontaan, dañuy indiwaat ay waxtaanu Cheikh Tidiane Sy yi mu defoon ay 2009, ay 2004.
Pape,
Mu mel ni jamono lay waxal.
Est-ce que
ñu wanewaat ay waxtaanu sëñ Moustapha Sy ay 2009.
Mémoire.
Mais da ngay seetaan ba ànd ak àll.
Loolu mooy mémoire te li gën a doy waar nag mooy yëg naa ne jumaa ji nga xam ne maam Cheikh, maam Seydi El Hadj Malick moo waxoon ñu tabax ko Kokki, mu joxoon ko suñ maam Matar Fall.
Kenn mësul gis
Yëg naa ne dafa am ku leen bind ñaari lettre naan leen wasifa bi ngeen di wasifa fajar daf ñuy tànqal.
Dëgg la.
Waaw, man li ma Nee naa leen Cheikh Omar Fall wax nañu ko, waaye nee naa leen nañ yokk bu baax.
Fall wax na ma ko.
Ndax wasifa moom ku ko bañ a dégg, bàyyi boo nga gas bàmmeel nga dugg ci biir.
Macha Allah,
Ndax kooku di bind lettre yooyu nag moo xam lu tax mu koy bind.
Mag ñi daal, mag ñi fi ne daal, seeni waxtaan nañu koy déglu. Man dama koo dégloo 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 ba léegi su may waxtaan damay def ni Cheikh Tidiane Sy, wallaay wallaay laay.
Mais Baye Cheikh.
Déglu ko baax.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Bu yàggul rek.
Dafa yàlla fi yàlla gën a bàyyi mu ànd ak wér.
Cofeel kenn musul gis.
Amin, amin, amin.
Bu yàggul rek xew na Amérique.
Wallaay wallaay.
Jàkka juñ ne ràpp tëj.
Ñu jekki-jekki rek heure bi jot jàkka ji nodd.
Wane nañu ko ci Yeewu Leen bi barki démb. Jàkk ji nodd te xamuñu koy nodd.
Yàlla yàlla dëgg.
Wallaay wallaay wallaay.
Ah, ñoom dañu bañ a dégg wasifa.
Tubaarkàlla tubaarkàlla.
Ah, nan sakk seen nopp.
Wallaay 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 wallaay. Oh. Waaye Sénégal dafa neex nag ah. Wallaay wallaay. Wallahi damaa bëgg sëñ Cheikh Tidiane ndax wax ay waxtaanam. Dama koo bëgg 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 ba léegi non dama koy toppatoo sax ci wax ji.
Boo koy déglu Serigne Cheikh, boo koy déglu da ngay comprendre àdduna.
Fu waxtaan neexee rek ba ma dégg ci lu dëggu rek. Wallaay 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 wallaay.
Boo koy déglu da ngay comprendre àdduna, Serigne Cheikh.
Tubaarkàlla tubaarkàlla. Ci sëñ Cheikh intellectuel Mamadou Mohamed Ndiaye.
Taarikàlla taarikàlla.
Wallaay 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 wallaay. Sëñ Moustapha Sy wax na ba ànd ak daal yi def nii. Dafa faa papa ji ndeysaan. Wallaay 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 wallaay. Macha allah. Mamadou Mohamed Ndiaye, laataa ngay revue de presse nag dama bëggoon ñu jeexal ak docteur Massamba Gueye ci baatu wolof yi. C'est vrai que waxtu wi dab nañu, 10 heures pile moo jot. Waaye àjjuma yi après 10 heures ba tey sama heure la ndax maa war a permanence, donc damay jël 5 minute permanence pour li ci des. Dama bëggoon ñu dem ci ay baat yoo xamee ni docteur Massamba Gueye àjjuma bu jot daf ñu ciy dimbali laataa ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi. Ragal laa bëggoon a bind, ma jël r a g a ak l.
Waaw, nii lañ koy bindee, waaye loo bëggoon a wax?
Ragal, tiit rek, jaaxle.
Mooy lan? Waaw, déedéet, bu fekkee da nga am ku wopp sa kër.
Ah.
Waaw, nga koy toppatoo, da nga koy ragal.
Ah.
Ragal loolu lay dana tekk loolu ci wolof. Nga dem ba sa fit jeex, ñu ne da ngaa ragal. Waaye malade bi nga yóbbu hôpital di ko yóbbu ñu koy faj, nga toog ci wetam di ko toppatoo, loolu wolof daf ne yaa ngi koy ragal.
Mooy li tubaab naan au chevet.
Le être au chevet de quelqu'un.
Mooy ragal ko.
Waaw, ragal la tamit.
Loolu de xamuñu ko woon.
Loolu wolof la, waaw.
Wallaay wallaay, déggal loolu.
Ay ca bu ci topp.
Oh. Bi ci topp ràgg laa bëggoon bind. Comme mami.
Déedéet, ragg nga bind.
Ah, ragg laa bind. Man de tey ay faute laa xëyee.
Ragg lii mooy ragg. Waaw, ragg bokkut ak sang. Booy sang nit ki yaramam bépp ndox mi da koy laal.
Ah.
Boo koy ragg nag digg gannaawam ngay jël. Déedéet, boo jonjee da ngay sang. Waaye bu fekkee nit ki da ngaa dem nga tàng, nga dem ci douche bi ba ñu sumeeku, nga summi sa mbubb, sëgg jël ndox sotti sa digg ginnaaw, loolu da ngay ragg. Moo tax ñaan la raggal ma sama digg ginnaaw gi.
D'accord.
Waaw, loolu ragg la.
D'accord, waaw.
Ragg nga bind. Ban moo ci waaw ban moo ci topp?
Non non, xoolal, bul dugg ci suñuy moo de. Bul dugg ci suñuy moo, yow taxawal ci say journaux rek.
Ban moo ci topp?
Bi ci topp, ah, jël naa ragal bi ma doon bind def ci ñaari gëbo.
Waaw kay, mooy raggal ma. Am na lu des de, xam naa raggal nga bëggoon a bind. Waaw kay, raggal nit ki digg ginnaawam.
Voilà, le baa ngoogu. Père ngéwél.
Waaw, nga raggal ko, maanaam nga jël ndox sottil ko ci digg ginnaawam, ndax loxoom mënu koo jot, nga ne ko kaay raggal ma sama digg ginnaaw gi.
D'accord.
Bokkul ak kaay jonjal ma ko. Jonj mooy nga jël njàmpe def ci saabu di xoos.
Voilà.
Loolu mooy kaay jonjal ma ko. Bokkul ak kaay raggal ma ko.
Kon ragg su ma bañee def fut xanaa dama ci def tomb bi.
Boo ci defee a ci a, waaw, boo defee a ci a bu njëkk bi, boo ci defee accent mu nekk ragg.
Waaw.
Ragg day nekk ragg léegi. Ragg nag mooy nit ki nga xam ne dafa amoon yaram dem ba amatul yaram, ñuy seen yax yi.
Ah.
Mooy om om om
Ah.
Waaw, ñu ne kii dafa ràgg.
om
Ah.
Waaw, loolu accent nga ci def.
om.
D'accord, donc ñi la ñuy bindee ragg bi ma bëggoon a njëkk a bind.
Waaw, boo jàppee sa jëkkër nag di ko xont, loo ko jox mu lekk, man nga ko ràggal.
Ah, boobu benn gë rek lay am te a bi du am accent.
Ñaari gë lay am, a bi day am accent, mooy ràggal.
D'accord, raggal, d'accord.
Bu amul accent rek ràgg la.
D'accord, waaw.
Mais Baye Cheikh ak nit koo xam ne kii dafa def ay tuuma yu baree bari, ñu ne ah moom dama koy ragal gannaawam, ña koy ragg.
Waaw, loolu nag loolu.
Ay expression la rek yu ñu jël
Waaw, fekk toj na réew ma.
Waaw, non, ki ngay ragg, koo dégg ñu ne day raggal ginnaawam.
par rapport ak mot bi. Koy setal.
Waaw, tubaab ngay wax ne mu ngi koy raggal ginnaaw wala yaa ngi koy maral ay tànkam.
D'accord.
Waaw, kooku moom ku koy def rek naa fekk nga.
D'accord. Kon raggal ni la ñu koy bindee, wan ma ko.
Waaw, raggal nii nga koy bindee, da ngay bind R ak accent bu A bu am accent, muy raa, nga def ñaari g, def A, def A L, ñu ne ràggal nit ki de ràggal nga ko, maanaam fexe nga ba mu ràgg.
Waaw. D'accord.
Bokkul ak ragal.
Ah. D'accord.
Waaw, bokkul ak ragal. Donc wolof accent yi daf ci am solo trop.
Bokkul ak ragal, bokkul ak raggal.
Déedéet, li ngay wane foofu mooy benn accent bi rek day soppi baat bi.
Accent yeeg prononciation bi daf ci am solo. Macha allah.
Ragg boo defee a accent rek mu nekk ràgg.
Macha allah.
Kon boo juumee ci bind bi li ngay wax day change.
Voilà.
Mooy arab rek boo defee maanaam boo bëggee bind, boo defee axla nga def ala, boo dindee tomb bi ala moo gën a kawe, nga tomb ko def benn tomb rek ne axla moo gën a cher.
Ah. Ok.
Xam nga gën a kawe ak gën a cher du benn.
Donc làkk yëpp am na ngéwél. Gisoo français ak ay accent wam.
Waaw.
Ayca, jërëjëf docteur Moussa Massamba Gueye. Mu nekkoon xam ak xamle. Mbokk yi, ñu jeexal ak revue de presse bi. Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ciy àndal. Ñu ngi lay nuyu Mahmoud.
Maa ngi lay fay, Cheikh.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Waa léegi lu tax ma wax Cheikh Tidiane Sy rek nga bëgg a toppandoo, bëgg a bokk ci fans club bi yow itam, bëgg a njëkkante ak man naan ma wallaay wallaay.
Déedéet, bokkul de. Déedéet, bokkul de. Dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a bindee bu noppee lu bari pour seen baat jugaat day xaw a doy waar.
Wallaay. Wallaay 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 wallaay.
Mooy comme yow boo dëkkee wax ju bari, boo noppee pour kiyaat ay auto diesel lañ yor quoi.
Yow mardi laa lay tontu bu soobee Yàlla. Ñu jàll ci revue de presse bi. Jërë ngeen jëf.
Dañuy door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci kaddu yu bawoo ci Souleymane Ndéné Ndiaye. Kaddu yi leeral la mu di biir Parti démocratique Sénégal. Ñu bëri yéenekaay bi nañ lañ doon wax mooy Karim Wade mi ñu def candidat te mu nekk ci kaso ba. Bu ñu eggee ci élection fu PDS jëm, Souleymane Ndéné Ndiaye démb ci ndaje moo xamante ne ji étudiant IAM yi ñoo ko doon amal, moo fa yëkkati ay kaddu wax fa loo xamante ne ji daal dañu ko jàppe secret boo xam ne feeñal na ko. Lan la yéenekaay bi nee nañu Souleymane Ndéné Ndiaye daf leen xamal ne Abdoulaye Wade candidat la doon ci présidentielle yu ñuy waajal ci réew mi, moo xam 2017 la wala 2019. Loolee Souleymane Ndéné Ndiaye moo ko wax ci Populaire it. Moom Ndéné mu daal di fay dëggalaat wax ja, nee na Abdoulaye Wade candidat lay doon atum 2017. Karim Wade mu ne candidature am du jàll li fekk am ne siiwuñ ko, Karim Wade mënul doon candidat ci ay présidentielle. Loolee Ndéné moo ko wax. Réew mi Quotidien nañu sax yamu ca, ndax bi mu waxee loolee lépp mooy ci wet ga ne bi mu waxee loolee lépp da caa tekk di jàngal Abdoulaye Wade àdduna, di ko xamal jamono, di xamal ne Abdoulaye Wade li mu def ci boppam ci ne bu jiitewul PDS, PDS du dox. Wade na génne loolee ci boppam, lépp lu mu yóotu bu fekkee bëgg naa des ci biir parti bi ngir 2017 nguur moom moo ko yitteel, te loolee du doxee noonu. Ñu dem dox ci leneen mu di Modou Diagne Fada ak Abdoulaye Wade ci xët mu njëkku Enquête. Ñoom ñaar ñoo ca nekk. Mi ngi nii jafe-jafe yi nga xam ne am na ci biir parti bi, Modou Diagne Fada mi indi ay pétition ngir bëgg a defaraat Parti démocratique Sénégal. Wade ak ni mu ko gisee, partisan Modou Diagne Fada yi ñu ne seen bëgg-bëgg mooy ñu defaraat PDS. Loolee lépp Enquête def ci xëy dellu si waat leerale ñu ko noone. Ñu xooli keneen ci Walfadjri mu di maître Aladji Amadou Sall, mooy avocat bi fi doon défendre Karim Wade te far ko fekk ci kaso ba. Moom maître Aladji Amadou Sall démb la ñu doon séntu ñu may ko liberté provisoire. Yéen kaay bi nañu siis bi da koo bañ. Lan moo tax mu bañ ko? Mu gën ñu ko leeral, bokk na ci li mu ne procureur moo ko njëkk a bañ, kon ñoom gëmul woon ne dañ ko nangu, moo tax juge bi xoolu ko sax bu baax. Leneen loolu it Walfadjri xëy nañu ko xamal mooy avocat am dañoo bëgg journaliste yi nga xam ne ñoo jottali woon waxi maître Aladji Amadou Sall keroog ca Guédiawaye ba mu jural ko demam kaso, journaliste yooyu nañu dem ca kanamu juge ba ñu daal di koy lijjanti. Pap, ñu waxtaane leneen mu di buuru Maroc bi nga xam ne mi ngi ci Sénégal di Mohamed VI. Populaire la ñu jëm, moom def ci xëy dellu siwaat ak lu ajo ci accord yoo xamante ne ji signé nañ ko diggante Sénégal ak Maroc. Yéene kaay bi nañu accord yi nee na gàññ ci wàllu économie, wàllu ndox, wàllu électricité ak wàllu tourisme. En tout cas li Populaire gis moo di 30 accord yoo xam ne Sénégal ak Maroc signé nañu ko, mais Le Soleil dafa mel ne koy sàkku ci moom mu wàññi accord yi, nee na matul 30, 13 la. Loolee Le Soleil wax. Diggante Sénégal ak Maroc signé nañu kon 13 accord. Observateur xëy dellu si ci nganuk Mohamed VI fii ci Sénégal ak li nga xam ne baayam Hassan II defoon na ko diggam ak Léopold Sédar Senghor jamono ji ñuy daloo Grande Mosquée bu Ndakaaru. Observateur nañu kii di Mohamed VI it la baayam defoon dolli na kon ci liggéey bi ab xeer. Pap, ñu xoolee Grand Place. Xew xew bu am ci jamono mu di góor ñi nga xam ne dañuy rosaw. Journal bi xëy ko boole ak photo.
Diwtuñu mu
rosa. Waaw, gis nga kii ni mu mel. Yéen kaay bi nañu àdduna mi ngi bëgg a yàqu. Kenn ngi ko àdduna bu yàqu li soriwu ko ci Observateur la ñu xool ko. Kii benn waay la boo xamante ne ji mi ngi nele wala mi ngi dëkk ca diwaanu Richard Toll. Moom ndog da koo dal. En tout cas waa ji 23 ans la am, 23 at, Moxtaar ba la tudd.
Day ëbbali rek.
Waaw, non, daa ubbi alxuraan di jàng ba mu yàgg mel ne ko jàppantee ki nelaw. Fi mu ëbbalee ngaam yi mënatut a wàcc.
Ëbbali bi càng comme Oulala.
Waaw. Pape, gars yi def nañ lu nekk.
Laa ilaaha illallah.
Mais daal mu ngi ci coono.
Càng na daal.
Pape, yow loolu bu la daloon tey.
Waaw, mais yàlla def na sponsor lépp, am na ay saar ak yëpp, bu demee seeti borom xam-xam yi.
Jaar na foofu yëpp, Pape.
Ci ñaanal.
Même hôpitaux yi sax jaar na fa.
Oulala.
Xamuñu.
Voilà, yàlla na ko yàlla dimbali.
Yàlla na ko yàlla teggi.
Amiin.
Yàlla na ko yàlla dajale koo xam ni boo waxee rek yàlla def. Am na gaay moom maa ngi lay wax nag, am na ci gaay yàlla gaay mi yoo xam lu ñu wax mu yàlla def.
Mais yàlla mi ko defee moom.
Yàlla na ko yàlla dajale koo xam ni da koy day jël loxoom bi rek teg ci gémmiñ gi mu normal.
Voilà.
Am na.
Voilà, mbokk yi, fi la ñuy jaaree nag jeexal yeewu leen bi tey. Ñu leen di gërëm bu baax, oustaz Pape Hann. Ca kanam di nga dellu si ci siira, waaye kii nga jàkkaar loolu day Bégal na ku ne.
Alioune Fall. Bégal na ku ne.
Macha Allah.
Suba nag la am bis bu mag ca xaar yàlla. Di ñaanal juróom moom Seydina Alioune Fall.
Xaar yàlla la woote. Wallaahi, wallaahi.
Serigne Maodo Sy Hadji Abdou, Serigne Habib mi ngi lay yëgal dimanche waxtaan bu mag bu muy def ca place de l'Obélisque.
Alioune wax ci waaw. Place de l'Obélisque.
Waaw, Serigne Maodo Sy incha Allah di ko defal waa CBAO.
Sama papa Maodo, waaw.
Kon Pape.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, Fall.
Di nuyu waa TFM yëpp.
Jërëjëf Fall.
Di nuyu sunu mag Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla jàppale.
Amin, amin, amin.
Ñun yàgg na ñoo xamante ak moom, muy sunu mag. Ñu ak rakkam ñoo bokkoon garage di jàng métier.
Wallaay.
Assane Ndour ak Badara. Kon nu ngi koy ñaan yàlla, yàlla jàppale ko. Di ñaanal Pape Hann. Li mu bëgg ci diine ji, bëgg ko ci tarixa Cheikh.
Amiin.
Bëgg ko ci kër maam Sidi Hadji Malick.
Amiin, Amiin, amiin.
Yàlla defal ko. Sunu xarit la, sunu sëriñ la, sunu lépp la.
Amiin, amiin.
Xanaa rek di leen yëgal rek sama bis suba.
Waaw.
Di damay def conférence bu mag ak El Hadj.
Ma Dikka Ndiaye mi may àndal moom it conférence am la 14 la conférence nationale Addis. Ñoo leen ko yëgal yéen ñëpp. Xam naa dina woo Pape An wax ko incha allah.
Incha allah.
Di nuyu samay cofe, samay soppe, samay mbokk, sama waa daayira ak sama xarit bi ma àndal mi Modou Gaye. Di nuyu waa télé bi yëpp, asalaamaaleykum.
Jërëjëf, kontaan nañu. Kon oustaz, ba ca kanam bu Bu 4 heures jotee.
Siré, 16 heures. Incha allah.
Amoon nañu Siré waay.
Dama namu Siré moom.
Oustaz is back.
Maa ngi nuyu suba Alaaji Babacar Diallo, sama sopp bi, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yokk dëgëral ci darajay Seydina Muhammad.
Dama am yóbbante nag bu jóge ci kaw, ñu ne daal ci nañu ma baal daal, yóbbante yëpp la ñu war a wax ci télé de.
Bàyyi buñ pare nga wax ko.
Docteur Massamba Gueye, kontaan nañu lool yow itam.
Merci. Donc maa ngi jox nit ñi rendez-vous tey à 18h à Rufisque.
Waaw.
Ouverture festivalu Keppaaru Maam bu soppe. Demain aussi 15h dinaa fa def benn conférence. Parce que théâtre ak télévision yi ak numérique bi. Ak ànd ci ak ñoom Mame Biram Diouf. Pour ñu xool naka la ñuy defaree ba théâtre di defar bañ a yàq. Donc je donne rendez-vous à tout le monde tey à 18h à Rufisque, Cercle Maurice Guèye, incha allah.
Incha allah. El Hadj Man Mbaye Garmi, yaa nga jëm Fatick.
Waaw, ci drapeau chef de l'État ci la nu jëm, mu yemook tey ak ëllëg ak ginnaaw ëllëg di samedi. Bu ci nekk da ñun ñëpp Fatick la noo dem pour rek vraiment bégal nag Sénégal yi, ndax drapeau chef de l'État bu delloo Fatick wàcc na, ndax chef de l'État Fatick la dëkk. Moo tax ñu ngi ko ndokkeel ci ganam gi bu baax a baax. Waaye kontaan naa ci fanweeri accords yi de.
Léegi waxatuma la accord yi, dafa am note de service bu génn léegi jóge ci direction bi, ñu ne yow ak oustaz Pape Hann, même bu liggéey bu urgent amatee France du ngeen demati.
Ah, kooku de mbay sunu xamee kooko Pape.
Waaw.
Sunu xamee moom.
Léegi dootoo leen dem Paris.
Wax kenn du ko gàttandu, wax.
Note de service bi daal génn na ne madame Ndiaye moo koy signé.
Bu leen ko
Nee nañu daal El Hadj Man Mbaye Garmi ak oustaz Pape Hann dootuñu demati mission.
Waaw, non, jëw ma foofu.
Buñ ci may 2 fan.
Man daal fi ma jëm mooy, fi ma jëm daal mooy Pape, loolu du ma ci tontu.
Dootoo dem.
Waaye daal maa ngi lay xam ne Mohamed Seck.
Bay nag bu amatee yóbbante rek wax ma.
Mohamed Seck dafa jur Assane 2.
Wallaay wallaay.
Nu jox ko lal la. Mu am ci Mohamed 6 sama giir.
Kuy sa géer?
Waaw, Mohamed 6.
Voilà.
Waaw.
Fii la ñu koy jeexalee.
Bàyyi Moutala ak ki nga xam ne kii mooy lal.
Ak Lalla Aïcha, wallaay wallaay wallaay.
Yow foo xamee ñooy?
Prince héritier bi ak princesse bi. Am naa géer ku bees tàq de mbay na biir.
Besel rapidement ak Mado ñu tëj. Soxna Safiatou, wallahi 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 wallahi, bakk rek dara man.
Pape Cheikh, maa ngi souhaité rek sama ñaari doom yi joyeux anniversaire, kooku di Abdourahmane ak Jolie, loolu lay tàggatoo.
Merci Mado.
Mardi prochain, incha allah.
Incha allah, Ndeye Alfi.
Xam sa bi bonne dégustation et à mardi inchallah.
Voilà mbokk yi, mu ngoog, ñu ngi leen di jox rendez-vous tey jii ci guddi, ñu nga Saint-Louis, festival de jazz bi, fa la ñuy defee night show en direct lay doon juste après seen émission jàkkaarloo. Sinon maa ngi ñëwaat léegi nii pour permanence.